Fekk ki nga xamante ni mooy Saa Wolof di wax, ñu dagg ko ni ko doo fi waxee, commencé di dal ci kawam.
Aha.
Suñu benn naataango caméraman ñëw di wax ak moom, buuxante bi daal di am. Donc Saa Wolof, bon, lan la fi def? Xëy na doo dina bokk ci question yi ñuy posé, mais tamit est-ce que da ko war a empêcher mu daal di wax? C'est vrai que Saa Wolof nag moom dafa reetaan daal di dem, mais Gaynde Macky moo ñëw, moom mooy soxna si jigéen soosu ngeen gis noonu, mi ngi noonu, police di ko encadré ci seen mbooloo bàyyi noonu.
Mhm. Mhm.
En tout cas li ñu mën a wax daal mooy coow li lu ko waral mooy Saa Wolof moo doon wax, Gaynde Macky jóge fële ñëw di waaye Saa Wolof ñu ngi koy yuuxoo, ñu ngi noonu di yuuxoo Saa Wolof, mi ngi noonu taal na motom dem na.
Saa Wolof mi ngi noonu di dem, waaw. Ñu koy yuuxoo, mi ngi dem.
Bon, taal motom dem bi nag baax na parce que au moins dina indi jàmm en fait.
Daa mel taxaw na. Dañ ko fel mu taxaw, mi ngi noonu taxaw na.
Waay Saa Wolof taxaw na, Saa Wolof taxaw na.
Aha.
Ah bon, espérons que jàmm rek moom mooy am.
Aha.
Waaw, ci mbir mi Saa Wolof mi ngi noonu, ñu ngi noonu, police mooy wax ak moom, police mooy wax ak Saa Wolof. Donc voilà, mi ngi noonu, noonu la demee comme ni ngeen ko gisee. Buntu fi nga xamante ne mooy cybercriminalité, li fi am mooy Saa Wolof moo ñëw ci porte bi di wax ak journaliste yi, Gaynde Macky ñëw daal di koy dagg, interrompre ko di werante ak moom.
Jàpp ay interpellé nañ ko.
Voilà, Saa Wolof a ngi noonu. Waaye interpellé nañ Saa Wolof, Saa Wolof interpellé nañ ko. Waaye Saa Wolof a ngi noonu, Saa Wolof a ngi noonu ñuy yuuxoo, Saa Wolof a ngi noonu, waaye Saa Wolof a ngi noonu ñu yóbbu.
Aha, yóbbu nañ, jàpp nañ ko.
Waaye on peut dire que c'est la deuxième fois, hein, parce que la dernière fois c'était l'Assemblée nationale, deuxième fois également cybercriminalité.
Ah. Aha.
Donc mi ngi noonu ñuy yóbbu Saa Wolof, mi ngi noonu ñuy yóbbu Saa Wolof, mi ngi noonu ñuy yóbbu fi nga xamante ni mooy ci biir cybercriminalité. Dafa ñëwoon di wax, Gaynde Macky ñëw di ko interrompre, Saa Wolof di reetaan. Bon, après Saa Wolof waxul dara, mais n'empêche que moom yóbbu nañ ko, jël nañ ko. Comme ni ngeen ko gisee, dafa taal moto bi dem. Ñu ngi noonu di ko dugal ci cave bi, ñu ngi koy dugal ci oto bi, ñu ngi koy dugal ci oto bi.
Aha. Ci oto bi, ci oto, waaw.
Ah Fallou, bon, ñu ngi koy dugal ci oto bi.
Aha. Aha. Mhm.
Saa Wolof ñu ngi koy dugal ci oto bi. Bon, képp koo xamante ni Pastef nga nekk rek.
Moto baa ngi noonu.
Waaye moto baa ngi noonu.
Di fàttali ne moto indi la indi woon.
Voilà, waaye motoom la indi woon, moto baa ngi noonu ñu dugal fi nga xamante ni moom mooy ci cybercriminalité. Saa Wolof nag dugal nañ ko ci biir oto bi. Li nga xam mooy police Médina, seen oto moo gaare noonu.
Aha.
Saa Wolof dugal nañ ko ci oto bi, simili gilet bi, daal di koy téye, dugal ko ci oto bi.
Mhm.
Bon, lii mënoon na ñàkk quand même, mënoon na ñàkk quand même.
Aha, mënoon na ñàkk, waaw, dëgg la.
Bon, je sais pas nag kan moo tooñ loolu nag, dañ leen bàyyi ñu seen propre appréciation.
Mhm.
Mais en tout cas li déclenché coow li mooy Saa Wolof dafa nekkoon di intervenir devant les caméras, devant les journalistes d'ailleurs.
Aha. Aha. Mhm.
Après ki nga xamante ni mooy Gaynde Macky ñëw daal di koy interrompre. Gaynde Macky bi ñu koy interrompre di ko buux, Saa Wolof di reetaan di ko buux, mbooloo bi ñëw mais nag kuy attaqué Saa Wolof.
Mhm.
Saa Wolof, benn caméraman ñëw di intervenir également, ñu commencé di werante.
Mhm.
Saa Wolof taal motom di dem, ñu ko continuer di ko yuuxoo, di ko yuuxoo.
Mhm.
Police jël Saa Wolof dem dugal ko fi nga xamante ni moom mooy ci oto bi.
Mhm.
Donc mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu topp ci
Ñuy fàttali ne avant Saa Wolof am na ku ñu njëkk a interpellé koo xamante ni waaw ko waaw waaw.
waay ñett, ah ñett, waay ñaar lañ njëkkoon a interpellé, dugal leen ci oto bi. Am na keneen koo xamante ni sànq yóbbu nañ ko.
Mhm.
Donc quatre personnes yoo xamante ni njort nañ ni ci Pastef la ñu bokk, ñoom la ñu arrêté fii nga xamante ni moom mooy devant les locaux de la cybercriminalité, dugal leen fi nga xamante ni moom mooy ci oto bi.
Mhm. Mhm.
Xam naa certainement dañu leen yóbbu police Médina wala ñu téye leen ci kanam rek, après ñu bàyyi leen.
Mhm.
Mais jàpp leen rek.